Maman Seydi, la moo xewoon tey?
Waaw, tey moom benn mbégte la. Dañu bugg a woon Sénégal nii Sonko du xale bu ñuy caaxaanee. Ñun Ziguinchor décidé nañu tey pour wan leen ni du picc bu ñu ñëw ñi ceeli bi cof yóbbu. Sonko du picc, Sonko góor góor Yàlla la. Dañu doon wan ni Sénégal Sonko yaakaar bi Sonko la, du ñoom.
Mais maman Seydi, gars fanaan nañ fi plus de 5 jours, est-ce que mën nañ ko tenir?
Ba un mois dinañ ko tenir. Ñun dañuy décider, bu ñu décider même un mois ñu ngi fii. Ñun xiif terew ñu résister. Résistance, Sonko moo ne daf ñu oo ci résistance, dinañ ko uyu ci résistance. Loolu moo ñu tax a ñëw wane suñu bopp, wan leen ni que cité Kër Gorgui du Ziguinchor. Lu ñu ko def di ko kaytu.